Mi ngoog, salaamaaleykum am internaute Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, jaajëfal leen, am mbégte ak contentement dalal leen ci seen bile émission nga xam ne mu ngi yow ci turu li xew ci réew mi, askanu sunu gaal di dox, waaye itam di wax ak a jëf ci lépp li nga xamante ni moo xew ci réew mi, rawatina nag yi nga xamante ni moom mooy yëngu-yëngu yi am ci réew mi, wàllum politique. Mbokk yi, ñu fas yéene koo waxtaanee, duñu ci wet benn yoon. Man seen mbokk, seen xarit Fall Damel, dama cee feggoo ak nga xamante ni moom moo di Astou, di jàmbaar, di ndaanaan, kulifa du ndaanaan. Moom la ñu fas yéene feggal waxtaan wi, wax ci lépp li nga xamante ni rek moom moo xew ci réew mi, askanu sunu gaal, nekk actualité, rawatina ci politique bi. Astou, ñu ngi lay nuyu.
Aïcha, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Fall, di nuyu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel yëpp, ñu ne ci biir ak ci biti réew mi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Astou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane. Mbokk yi, ñu kontaan ci yéen ñëpp, macha Allah, di kontaan tamitam ci ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy topp ci xarale gi, ñu àndee ko ak Debbo ak Fatso Ñaan ak Kanasatu du moins. Donc nag mbokk yi, ñu ñëw directement ci li nga xamante ni moom mooy li président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax. Astou, moom nag gis na ni nag réew mi dafa am ay jafe-jafe koom ak yu ni mel. Ba àddul ci boppam tax rek mu fas yéenee teg kuréel goo xamante ni day saytu lépp loo xamante ni mbirum administration la ak yu ni mel, lépp loo xamante ni public la, kuréel goo xam daf koy saytu ngir rek mbir mi gën a ñoŋ. Jafe-jafe yi, lan nga ciy wax ak itam kuréel gi nga xamante ni moom la fas yéenee teg, Astou?
Effectivement, kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag moo toog ba nag amala li nga xamante ni si mooy ab saytu, Fall. Parce que boobu ba tey nag ci suuf ñu ngi ko doon ruumandaat naan nag ah, réew mi am na jafe-jafe li nga xamante ni si waaw doxul. Am na li nga xamante ni si mooy ay bor yu bari. Réew mi am na sax ku ci ne woon nag ne nag jamono ji Sénégal bor yi mu am mosu koo am ba mu dee Sénégal ba tey. Léegi nag moom moomee di son excellence moo nag daal dee waxal boppam avec honnêteté, mu génne nag réew mi am na problème, nangu nañ que ne nag réew mi jamono ji am nañu ay problème koom-koom. Moom noonu nag la sa son excellence daal dee wax. Nee na nag pour nag ñu daal dee régler yooyee problème sax nag jëm ci wàllum koom-koom bi nag, dafay taxawal ab institution. Institution bi nag maanaam ku nga xamante ne si nii rek lépp lu nga xamante ne si rentrée d'argent la wala sortie, dafay am nag ku koy saytu. Maanaam nag ku xam-xamam màcc ci yëf yi ngir nag li nga xamante ne si mooy koom bu normal la daal di dellu si ci réew mi. Moom président loolu la bëgg, Fall.
Est-ce que jàpp nga ni tamit taxawal ab institution teg ay teg pour rek, est-ce que loolu jàpp nga ni war na mën a yóbbu réew mi fi nga xamante ni ñun foofu lañ koy xaar à 100 %?
Bon, ça va dépendre rek, parce que lu nga xamante ne si moom ay experts la ñuy jël, ñoo xam ne dañoo jàng loolee, ñu teg leen fa. Amaana xëy ne nag mën na indi dara, parce que ñooñee nga xamante ne si am nañu xam-xam, seen xel sell na ci loolee, daañu apporter nag dara ci koom-koomu réew moom ba mën koo gën a nag daa dee gérer. Mais aussi tamit, est-ce que nag du nekk li nga xamante ne si tamit ay sortie d'argent, ay dépenses yu ëpp aussi tam, parce que ñooñee boo leen fi tegee da nga leen fay lu ko jara. Loolu tamit jar na sóoraale, mais benn instant tamit li ko jar moo ko jar. Bu ñu jëlee xëy ne ñu nga xamante ne si seen xel màcc na ci yëf yi, dina éviter li nga xamante ne si mooy ay dépenses inutiles, parce que lépp lu nga xamante ne si dafay génn ci réew mi wala ngay dugg rek, daañu ko saytu bu baax a baax.
Dafa am genn këru yëglekaay gu bind daan ni Diomaye avoue l'échec de Sonko. Échec bi Sonko la wala ñi fi nekkoon?
Bon.
Lan nga xalaat?
Je mën naa ne que ne nag c'est quelque chose de partagé. Tâche bi maanaam yëf yi dañu koy séddoo, dañu koy xaaj ci digg bi, wala ñu xaaj ko daal di jël tuuti jox ñi nga xamante ne si ñoo fi ne nii, jël la fa la ca gën a bari ñu jox ko ña fa nekk. Parce que ñii fi toog nii, bi ñu toogee rek nag dañoo ni situation bi critique na. Ñoom bi ñu toogee rek nag nee nañu que ni nag li ñu fi fekk baaxul, maanaam nii soxla nañu temps pour liggéey réew mi, loolee la ñu wax. Mais nag ñun dañoo jàppoon ne kat problème bu amee ca nguur ak Macky Sall ba Macky jóge fi, ku fi toog di nga ñu indil solution, te nag solution boobu ba tey gisaguñ ko. Moo tax nag ma jàpp ne que nag c'est des choses partagées. Vraiment responsabilité bi ñoo koy bokk.
Partagé. Man daal li ma ci gis ci mbir moomu daal, asu, mooy dama jàpp ne fi ñu toll nii tembe Sénégal yi ci jëm boppam, est-ce que nekkul ni dañoo xaw a yàkkamti changement à 100 %? Parce que Sénégal yi koo ci wax rek changement, changement la lay wax.
Effectivement.
Moo tax est-ce que nekkul ni tamit nguur gi ni ñu ñëwee rek dal ci kaw Sénégalais yi ngir bëgg ñëpp changer ndoo, ngir bëgg côté yëpp dox, ba ci Jakarta yi gis nga jafe-jafe yi ñu am keroog, ba ci li nga xamante ni ñoom ñooy di ñuy jënd ak a jaay, jafe-jafe yi ñu am, ba ci mburu mi, ah, boulanger yi tamit jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy am. Est-ce que nekkul ni affaire yi dañ ko yàkkamti de trop? Est-ce que War a def ndànk daal, man loolu laa
Dañ ko sorxo sorxo. War a def ndànk effectivement, parce que gis nga réew du kër.
Déedéet.
Réew du néeg.
Déedéet.
Réew du ab classe bu nga xamante ne si da nga yor sa 10 élèves rek bëgg leen a teg ci yoon.
Déedéet.
Réew c'est plus grand que ça. Dëkk dafa yaatu. Te nag pour ñëpp gis ci seen bopp, il faut nag travail ndànk-ndànk. Parce que liñ naan tepp tepp gën yuréet.
Def ndànk. Tey.
Lu ñu yuréet sax nag amuñu ko gaa, lu ñuy tepp tepp nag rek moo fi am. Man jàpp naa ne nag sénégalais yi yàkkamti nañ trop. Ñii it tamit xëy na ñu nekk sous la pression. Ba tax na tamit xëy na ñu bëgg nag daal di prouver, gaaw prouver. Moo tax nag Fall ñuy dugg ci yu bari yu nga xamante ne si ay bor la. Pour nag di wàññi mburu mi, parce que xam nga ni boo wàññi mburu mi tey jii nii di nga continuer di juróom ya nga ca wàññil ku nekk. Heure bu xëyee di jëndi mburu, yow yaa koy fay.
Yaa koy fay.
Yaa koy fay.
Yaa koy
Boo wàññee juróom yaa koy fay. Nga wàññi ceeb yaay fay, nga wàññi diwlin yaay fay. Loolu la nag sénégalais yi daal dee war a xam. Ba tax na nag tey jii boo tegee nit pression, fal ko teg ko pression, li Sonko naan may leen ñu tuuti oxygène. Nañ leen may oxygène, bàyyi leen ba ci kanam ñu doxal, ñu xool ba xam fu yëf yi di mujjee daal. Mais daal jamono ji moom Fall, un an mënoo fee def ay réalisation yu nga xamante ne si ku ko gis danaan gongo.
Ku ko gis
Taw nga fekk réew yàqu, nga ne yow da nga koo bëgg a defar ci un an. Loolu mënul ne.
Yow réew mi ko yàq Yow it. Lu yàq réew
Ah, réew mi yàqu na, réew mi nag bari na ay yàqu-yàqu, réew mi bari na bor.
Réew mi ni mu mel nii, ni nga li ngay dund ren nii 2025 bii, dundoo ko woon 2023.
Non.
Ah.
Non si, parce que changement amagul Fall.
Ah.
Li ma doon dund 2023 ci yàqu-yàqu ba tey maa ngi koy dund, parce que sànq wax naa la ko ci biir wax, changement amagul. Réew mi Fall, liñ fi war a taxaw saytu bari na, liñ fi war a taxaw defar bari na. Moo tax man la réew mi yàqu. Jeunes yi amuñu liggéey Fall. Dund gi cher, facture courant yi cher. Fall, loo yëkkati teg. Kon dund gi métti na te réew mi aussi tamit métti na. Te métit googu aussi nag dañagul ba tey. Dañagul ba tey, mu ngi ñu topp.
Laataa ñuy génn ci point boobu, fi ma ciy surxalaate rek mooy Sénégal yi dañoo war a bàyyi di réyal mbir.
Effectivement.
Di réyal mbir. Bi pétrole bi commencé nangam nangam, ñu naan pétrole bi, pétrole bi, ñëpp dee di tekk nañ. Ba am ci ñoo xam ne sax jàpp nañ ñoom bu ñu tëddee seen kër di nelaw sax dinañ yëkkati xaalis fay leen ko. Te gisaguñu dara. Loolu lañu war a bàyyi. Ñi falu rek ñu jàpp ni lépp dafa war a mën a daal di antu ci saase. Loolu nekk na mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Ki porté woon combat bi, ki tax tey jii Bassirou Diomaye Diakhar Faye dégg son excellence. Moom mi nga xamante ni moom mooy son excellence monsieur le premier ministre mi nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Yëkkati na sax ay kàddu parce que bu yàggul dara dégg nga coow yi nga xamante ni moo am ci keroog bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amee koo xamante ni moom la tabb di Hawa. Ñi mu àndaloon génn di ci wax. Coow li juddu, ku ci nekk di wax warta ko, waru koo kii ndax da doon ŋàññi, da doon def li mu ñëw toloore waxtaan ak ñoom, affaire bi jàll. Léegi nag Sonko génn na, nee na fi ñu toll nii nag réew mi li mu jàpp ni moom moo koy doxal mooy zéro tolérance. Amatul lu muy toléré.
Effectivement, ci coowal pétrole boobu noonu sax nag laay ñëw, parce que pétrole bi bu ñu fàtte nag ca nguuru Macky Sall la génnoon.
Waaw.
Maanaam loolu moo lay wan ni que nag pétrole c'est un processus. Pétrole doo xëy xëy rek këtt ne joon rek daal di koy utiliser. Am na sax nag benn raffinerie bu ñu nekk di defar pour nag gën a mën a defaral suñu bopp pétrole bi, parce que pétrole ab kii la rek, ab matière première la boo xamante ne si il faut nga defar ko door koo mën a jëfandikoo. Pétrole mënoo koo jël def ko essence, mënoo koo jël def ko leneen ak leneen. Il faut ñu daal di koy defar, saytu ko, ñi nga xamante ne si seen xel ñoom màcc nañ ci, ñu daal di koy defar. C'est un long processus. Te loolu yi xëyul xëy sotti, n'est-ce pas? Ñu ngi ci nag, ñu ngi ciy liggéey. Amaana nag nee nañ pétrole moom maara day taale, bu taalu réew dana ko defar. Kon yàlla nañu nag defaral suñu réew mi te bañ koo taal.
Pétrole bu taalu réew.
Bu taalul réew defar ko, bu defarul réew taal ko.
Ay waay, nanu dimbali defar.
Ah, bu defarul réew taal ko de, parce que fi mu ne nii ñëpp a ngi naan coowal pétrole, coowal pétrole, yaakaar ne xaas bu dul jeex la ci. Dëgg la sax, xaas bu dul jeex la ci nag, waaye mënuñoo fekk ku ne fa nga tëdd ci salal ñu di la fay.
Nit ñi nag dañoo foog ni nag moom tedd nañ daal.
Ah waaw, déedéet.
Pétrole rek.
Du noonu nag, du noonu. Ousmane Sonko aussi tamit nag mu ni zéro zéro tolérance. Parce que boobu ba tey peut-être jàpp na ne mu ngi toléré moom. Ousmane Sonko mu ngi génn di wax ak gars yi di leen calmer. Waaw, fal na fi, faloon nañ fi kii di Hawa Bokar Ali Tall moom ci poste Sénégal boobee nag. Loolu indi woon coow lu rëy rëy, militant yi génnoon nag nekk moom Hawa dafa nag daal di ŋàññi woon projet bi, kon waruñu ko woon a fal. Moom Ousmane Sonko bi ci la génn sax ne leen nañ ko may oxygène. Nañ leen may oxygène parce que ñoom ñoo leen fal, ok, mais nag nguur wala président kenn du weñ seenuk loxo, loolu la leen waxoon. Et j'insiste sur cela aussi, nañ leen bàyyi ñu doxal fii ak peut-être 5 ans, on verra les résultats. Bu changement amee ñu wax, ñun moom dañuy wax, bu changement amee dinañ wax, bu changement amul dinañ wax, ala kulli àll.
Ñoom njiit yi. Man su ma sañoon mooy dañuy bàyyi wax te jublu ci liggéey bi.
Dëgg la.
Di làqatu. Bañ a nekk di génn di wax lu ñor ñu lu xew rek ñu génn wax ci. Non, nañ toog.
Mamadou Ibra Kane loolu la wax, Mamadou Ibra Kane loolu la fi wax yàggul dara, nee na nag nguuru réseaux sociaux moo fi war a jeex. Un deux nga dugg ci réseau yi di justifié wu. C'est vrai, sénégalais moomuñ la, naam ñoo la dooleeloon, ñoo la fal nag, mais defal li ngay def ak concentration. Ala kulli al sénégalais dañuy wax. Kon sëgal nga daal di nag def li nga xamante ni si moom ngay def rek, nga daal di wàññi wax ji. Loolee gëm naa ne yokkute rek nag lay jur.
Te gis nga loo gis si àdduna, surprise moom moo ci dàq.
Effectivement.
Tey jii bu ngeen noppi woon rek, liggéey jékki-jékki ñu ni ah Sénégal Wala pétrole ba Na dëkk baa ngay dox, koom ba yokku na.
Pétrole ba tuuru na.
Ah, fi mu toll nii tembe mburu jar na fa 5. Ah, nangam nangam. Ah si, Yàlla mën na noo dimbali nu àgg ci loolu de. Ah, yaa ngi dégg. Kon su fekkente ni tey jii doxee nañ noonu rek, jàmm mën naa am. Ci li ma xalaat. Mais bu fekkente ni lu xew rek ñu génn wax ci, lu xew ñu génn wax ci, day dem ba Sénégal yi sax mën nañ leen yeb ci yenn yi.
Dëgg la.
Parce que tamit boo nekkee président réseaux sociaux, di nga am ay adversaires yoo xamante ni ay adversaires réseaux sociaux la ñu.
Dëgg la.
Te lu ne mën nañ koo yëkkat teg ko sa der. Donc kon ñu moytu bu baax a baax a baax. Ñu dem seeti Macky Sall. Macky Sall mi fi woon njiitu réew Askan Sénégal, moom ex excellence.
Ex excellence.
Macha Allah, mu nekk koo xamante ni yëkkati na ay kàddu, wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy ŋàññi ci réewum askanu sunu gaal, moom moo tax di wax. Donc nee na nag dootu ko nangooti moom. Képp koo xamante ni waxati nga ko lenn rek loo xamante ni waroo ko ko wax, dina la dóor ci mbaam mi.
Effectivement, moom président Macky Sall sax nekk président bi nga xamante ne si moo fi jugee avant Bassirou Diomaye di toog. Moom nag mu nga fële ca Maroc depuis bi mu jugee Sénégal. Ah, mu nga ca Maroc, fa la installé wu ak njabootam, daal di fay toog. Mais nag nee na dafa seetlu ñi nga xamante ne si ñooy waa Sénégal wala ñooy nguurug Sénégal. Ba tey bàyyiwuñ ko, ba tey ñu ngi koy ŋàññ, ba tey ñu ngi koy jiñ lu nekk ak lu nekk. Même haute cour de justice bi nga xamante ne si sax président Ousmane Sonko mu nga ko fi bëggoon a taxawal, daf ni que nag dañuy topp ña nga xamante ne si ñoo fi nekkoon autorité, maanaam ñoo fi nekkoon président wala ministre wala dara. Man jàpp naa ne moom moomee sax nag daal woon nañ ko cay viser, parce que dañ ne woon nag dañ koy topp pour haute trahison. Moom président Macky Sall.
Déggoo zéro tolérance bi boo ko déggee. Ousmane Sonko li ko jokko tax muy wax mooy ñi nga xamante ni luubal nañ.
Luubal nañ.
Ñi nga xamante ni indi nañ ay jafe-jafe ci réew mi.
Duñ leen
Parce que tey jii ndóol gi Sénégal nekk, ñi nga xamante ni ñoom leen jàpp ni ñoom ñooñu ko teg.
Ñooñu ko teg.
Ñooñu duñ leen, moom parewul pour baal leen, parce que loolu la diggoon Sénégalais yi.
Effectivement.
Daf ni woon bis bu ma faloo, lépp loo xamante ni lu fi am la, loo xamante ni ñi fi nekk ñoom ñoo ko yàq, dinañ def le tout ba defar ko. Waaye itam képp kuñ ci war a teg ci yoon, dinañ la teg ci yoon, amatul ci masla. Mais Macky Sall, est-ce que ba nëgë ni jaadu na réseaux sociaux yi Sénégalais yi di wax ci moom yenn yi lu dul yoon, comme justice rek moom moo war a wax ci moom wala?
Ah, Sénégal de, xam nga ni moom liberté d'expression, nous sommes dans un pays bu nga xamante ne si ni démocratie daf fi am te liberté d'expression it am na fi. Ku ne am nga droit, yaa moom sa téléphone nag, et ce dans le respect nag, nga toog daal di wax la nga xamante ne si mooy sa xalaat. Waaw, man am naa droit ma toog ma ne ah, Macky lii wala laa ci samay réseau social. Pourquoi pas? Keneen ak keneen am na droit wax li nga xam ne moom nga xalaat, lépp rek bu dee tënku na ci respect, parce que nag nañu xam ne nag ay autorité la ñuy waxal. Bu ñu wax président Sonko, président Diomaye wala président Macky Sall di ci teg saaga wala ñu ci teg la nga xamante ne si rafetul. Nañu xam ne que nag ay kilifa la ñuy waxtaanal rek wala la ñuy waxal, kon ñu wax ko wax bu teggi ne. Mais bu dee wax bu teggi ne rek, ku ne am nga droit wax sa xalaat. Man jàpp naa loolu. Loolu mënuñu ko, te président Macky Sall daf fee nekkoon te moom moo la gën a xam sénégalais yi.
Bu baax.
Moom moo la gën a xam sénégalais, parce que yàgg na ak sénégalais yi te sénégalais la. Xam na ni que ñun bu wax dañuy wax, bu ñu jaree wax ñu wax, bu jarta wax ñu wax, kon mënul bañ ñu tudd ko. En
Mais man li tax ma jàpp ni moom moo tax mu génn wax loolu, mooy xam nga ku ne xam na ni moom fi mu toll nii tembe, lépp lu jëm ci wàllum politique, moom dafa mel ni mbubb moom da koo summi teg ko fële. Dafa mel ni ku bàyyi carrément. Wax nañ ni sax ay comptam yu si bari dafa daf ko arrêté, comme WhatsApp yeeg yenn numéro yi yu bari daf ko changé. Ah, contact yi nga xamante ni moom la amoon ak ñi nga xamante ni ñoom la doon liggéeyandool ci lu jëm ci wàllum politique, yooyu yëpp daf ko dagg. Donc est-ce que nekkul ni côté politique moom moo tax muy wax bëgg daal, le fait que mu bañ a politique defati politique, moo tax mu ni daal man bëggatuma kenn di ma wax leen?
Effectivement, depuis législative yi passé, dañoo gis ni que nag déception ba mu ca amoon ba léegi daal, moom dafa xaw a wàññi, dafa reculer ci li nga xamante ni si ni nag mooy wàllum politique. Gisatuñ ko nag, daanaka dafa gelé woon partem yi sax nag. Ay activité am ci ay partem. Loolu yëpp gisoon nañ ko, changé numéro yeeg yooyu. Bon, je sais pas, mais loolu aussi tamit déggoon nañ ko ci. Peut-être aussi tamit dafa bëgg a simmi mbubi politique bi, mais déclaré ko en tout cas publiquement. Te it bu ko déclaré publiquement sax faal du tax naka ñu ni ah, moo fi nekkoon président Sénégal wala moo fi defoon wala moo fi waxoon. Loolu mënul ñàkk. Loolu moom da ngay bàyyi sénégalais ba ñu maar ci rek. Ah, mënul ñàkk, da ngay bàyyi sénégalais dem ba mu maar rek. Man damaa jàpp ne sax man Macky Sall en fait bi muy wax loolu nag naan képp ku ko waxati, man je pense que ni nguur gi la doon waxal, waxut ak sénégalais. Parce que xam na ne que sénégalais mënu leen noppi la. Man je pense que ni président Ousmane Sonko wala président Diomaye, ñi nga xamante ne si ñoo fi bëgg a tëral haute cour de justice pour nag ne dañ koy topp pour trahison yooyee noonu, moom ñooñee lay lancé. Ak ñi nga xamante ne si aussi tamit gis na effectivement, gis na ni que nag fi mu toll nii jàpp nañ fi Barthélémy Dias, jàpp nañ fi Farba, jàpp nañ fi Lat Diop, Jaxate, ñoom ñooñu noonu nga xamante ne si peut-être ci njabootam lañ bokkoon.
Mbalaan mi sax.
Moom jàpp nañ ko, mu jàpp ni peut-être moom moo ci topp.
Gaa yi ñëw ci moom.
Nañ moom lañ ciblé effectivement, peut-être loolu la jàpp. Moo tax nag mu ni mu taxaw nag temb daan ne nag ku ko waxati du toléré. Te sax nag loo ci xamul, préparé na ab pôle d'avocat am toog di xaar.
Bu baax.
Parce que instant yi dafa jàpp ni moom Macky Sall moom moo ci topp bu ñu jugee ci kii di Farba Ngom. Parce que nag Farba Ngom buñ ko jiiñee luubal faal mu luubal. Kon président Macky moo ko yombalal.
Milliards yi de bari na lool.
Torop. Bu dee nag Farba moo ko jël, kon ki ko yombalal yëf yi mooy Macky Sall, parce que Macky, président Macky moo fi nekkoon président te moom moo fi nekkoon xaritu Farba Ngom. Je dis pas ça nag, mais nag ah, logique moo bëgg loolu, logique moo wax loolu en fait, mais du samay wax, voilà.
Du say kàddu, kàddu yu logique la, kon nañ ko bàyyi ak logique. Kon Farba tamit pour ñu àtte ko, il faut ñu dindi mbalaan mi.
Effectivement.
Bu ñu ko dindiwul, Sénégalais yi du ñu xam. Te man bëgguma mu nekk nguur goo xamante ne dañuy jël benn dossier ngawte ngawte ko wax ci ba Sénégal yëpp naan li xew, li xew, li xew, li xew. Ñu nëpp nëppal ko mu sedd, wax ci leneen.
Non, duñ ko nëpp nëppal.
Man li ma bëgg mooy coow yi di leer.
Di am mucc daal.
Problème bu am, ku ñu tuumaal, ñu topp ko ba mu leer, ñu ni kii lii lañ ko tuumaal, lii la def, lii ak lii, mu am ay firnde yu leer nañ. Ñu bu fekkee dañ koy tëj, ñu tëj ko, bu fekkee dañ koy bàyyi mu ñibbi ci këram, bu fekkee deful dara ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Maanaam daal histoire sans suite yi dañuy Effectivement, gisoo Lat Diop, Lat Diop fi mu ne nii nee nañ le 30 bi lañ koy daal di àtte.
Waaw, histoire sans suite yi daal.
Te moom depuis 2024 mu ngi woon ci kaso bi. Kon jàpp naa ne que ne nag jamono ji yëf yi nag mu ngay am suite. Zéro zéro tolérance boobee noonu waa ji di woote sax, jàpp naa ne fi mu ne nii ñoom bañ ko commencé di def ba léegi yàgg na. Parce que bi ñu falaw ba léegi ñoom ñu ngi xool ña nga xamante ne si ni ñoo fi nekkoon. Bon, waxuma sax nag ñoo luubal, mais ñu jàpp ne ñoo luubaloon wala ñoo takk ca nag coow wala comme réew ma ñu jëloon di ko pasar pasaree muy deniers publics yi nag, ñoom jamono ji teg nañ leen loxo bu baax a Ñu ngi jàpp, dégg naa am na ñuy delloo xaalis ci suuf.
baax. Ñu ngi jàpp de, gaa yaa ngi jàpp. Bu baax.
Ah, dégg naa gars yi tiit nañ, ñu commencé di delloo saago xaalis ya nga xamante ne si jëloon nañ ko, di ko delloo ci suuf, dama ko dégg nag.
Pourtant nag bi ko son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxee ci discours am ba mu def, ci premier discours am, ni képp koo xamante ni luubal nga alalu réew mi, ñëwal Nga delloo si.
nga delloo.
Au contraire sax dinañ ci mus dara, jël dara musal la ca.
Jox la.
Jox la ko. Nit ñi naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii mu wax, ana ban sàcc mooy ñëw ni man sàcc la?
Ah non, piège lañ koy teg. Dañuy jàpp ni tey jii yow boo ñëwee dañuy nag daal di nangu xaalis boobu ba pare daal di lay teg loxo.
Dañoo foog ni piège la quand même.
Xam naa loolu dañ koo gëmul woon. Mais loolu nag moo ëppoon sutura nga ñëw delloo la nga xam ne jël nga, parce que man milliards yi faal mënoo koo jeexal ci sa dund.
Déedéet.
Milliard du ay caaxaan.
Déedéet.
Rawatina nag nga jël ca 1000 wala nga jël ca 200 wala 300.
45 milliards.
Dafa bari. Benn milliard rek jamono ji, ah, mën nga cee dund lu bu baax a baax de. booy noos ak di def lépp.
Bu baax, bu baax. Bu baax.
Mille millions la, milliard. Dafa bari. Kon man jàpp naa ne tey jii xaalis bi jeexaluñ ko. Kon bu fekkonte ni nag jël nga ca as tuut, jot nga ca mos, nga delloo si woon ko ci sutura, ci pet ñu baal la, moo doon gën daal, parce que tamit dina renforcer waat koomu réew mi. Nit ñi soxla nañ.
Ay Waay, dama leen koo ñaan, delloo si leen li nu moom, bu ko defee réew mi mën a soqali ko. Ku ci yor ay milliards yu bari denc ko ci compte, lu muy jëriñ?
Mooy dëgg. Waa Gelé ko.
Ci jooju la jamono Am na ñoo xamante ni billaay amuñu sax juróom yu ñu jëndee suukar def ko ci seen fonde wala sombi ngir mën koo jëfandikoo.
Ñeme woo ko utiliser. Dëgg la de.
Ngeen yor milliards yi denc ko, lu mu leen di jariñ? Lan leen di jariñ?
Te boo ko dencee fi mu ne da ngaa gelé sa compte, ñeme woo ko utiliser, parce que boo ko utiliser ñu audit la.
Ah, dañ koy xam.
Kon génne leen xaalis bi yaa xayti.
Dañ koy xam. Génne leen xaalis bi yaa xayti, comme ni mu ko waxee. Laataa ñuy duggaat ci réew mi, ndax xam naa ne dinañ ci wax ci mbirum Omar Diallo mi. Su ma nee Omar Diallo nag, footballeur taxul may wax. Waaye Omar Diallo chroniqueur moo tax may wax. Waaye laataa ñuy dugg ci mbiram, dañuy jàll directement ci ki nga xamante ne moom moo di Donald Trump. Ku ne xam na ni moom tey guerre contre l'immigration àndu ci. Doxul sax ci mbir mu ni mel. Wax naa itam dëkkam la nga xamante ne moom la fa reconnaître di ñaari façon sexe, mooy bu góor ak bu jigéen. Nee na ñaar yooyu la xam, donc xamut leneen. Bala ñuy ñëw ci li nga xamante ni moom moo di mbirum Omar Diallo mi, lan ngay wax ci Donald Trump ak sunu gaay ya fa nekk tamit?
Effectivement, moom Donald Trump jàpp na ni nag li nga xamante ne si mooy sécurité, insécurité bi nekk foofee ca réew ma, ña nga xam ne ñooy migrants yi ñoo ko waral. Moom Donald Trump loolu la jàpp. Nee na ba tax na nag nee na jamono ji nag dinañ defal ab campagne bu nga xamante ne si ni nag rapatrier immigré yi moo ko tax a jug.
Waay déet waay.
Képp ku nga xam ne amoo këyit wala dëppoo wala ak ña nga xamante ne si mooy règle réew moomee rek nag, da nga fay naka daal di jóge. Ñuy ñaan suñu mbokk ya fa nekk rek, Yàlla dooli leen sutura.
Man daal loolu laay ñaan.
Mais affaire u nu mu tudd sax nag, mbirum borom ñaari tur yi, moom Donald Trump nee na àndu ci. Waaw, nee na nag sexe góor Ak bu jigéen moom la xam, xamul li nga xamante ne si ni nag mooy Trans yi mooy nu mu tudd sax, homosexuel wala nag lesbienne wala yeneen yi seen xeetu yooyu noonu ñu leen di wax.
góor jigéen.
Moom d'accordatu ko fi nga xamante ne si mooy Amérique, te naka dana amal la nga xamante ne si ni nag mooy ab guerre contre lobby yooyee noonu nag.
Waaw, lobby loolu de moom noonu, loolu moom lu rafet la, xam nga àdduna Ñaar ñoo fi am.
LGBT seen lobby bi.
Lu baax nga roy. Lu safaanoo nga romb.
Nga dindi sànni fële.
Loolu lu baax la, ci lu baax la. Ñun Sénégal yi sax nañ ci roy. Fexe ba lépp lu jëm ci wàllum genre yooyu génn ci réew mi. Waaye damay ñaan Donald Trump, boo demee bay sempi ña nga xamante ne ay immigré lañ ca sam réew, maa ngi ñaan Yàlla bu Yàlla def sam xel benn Sénégalais.
Amiin.
Yàlla bu gone yi ñibbisi.
Amiin.
Nan toog liggéey ba keroog ñu bëgg a ñibbisi, ñu ñibbisi, waaye bu leen kenn rapatrier.
Moom kay na fekk ni sax Effectivement, mais na fekk ni que ni nag ñoom ña nga xamante ne si ñooy ay Sénégalais nekk foofu, ñu nag conforme ak les lois de ce pays, maanaam nag lépp lu nga xamante ne si nii nag papier la te ñooñee di ko laaj rek nag nga daal di koy wut, daal di koy gànnaayoo. Loolu nag jamono ji je pense moo la rek ci mën a muccal.
Nan dem wuti ay kayit.
Parce que Trump jamono ji kaful.
Kaful.
Kaful, réewul, fowul.
Kaful, réewul, fowul.
Te nee na bii nii nag mooy nekk li nga xamante ne si mooy opération bi gën a mag ba États-Unis des États-Unis ba tey ci rapatrier yi nar a rapatrier immigré. Te kamu jox mission bi moo gën a sadik ñëpp. Kamu jox mission bi teg ko ci loxoom ne ko na rapatrier immigré yi. Nee na ñooñu préparé wu.
Ay waay, Yàlla bu ci Sénégal ay bokk. Keneen ku ñuy waxtaane laataa ñuy ñëw ci mbirum Abdou Diallo mi, parce que ñor na ma trop mbirum Abdou Diallo moomu, parce que loolu dafa war a jeex Sénégal. Mame Makhtar Gueye Jamra, xam nga ko. Mame Makhtar Gueye Jamra dafa am jafe-jafe ak ñenn ñoo xamante ni ñoom ay jigéen lañu, bëgg a def marche ni dungu, maanaam bañ a sol dara, damay bañ a jaar ci baat bi. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñoom ci seen jëmmi bopp nee nañ da seen droit lañ nekk, ba dem nañ wut seen ay avocat, yëkk nañ lu mel ni keteme gi nga xamante ni moom moo di Mame Makhtar Gueye Jamra. Loolu noo ko gisee en tant que jigéen?
Effectivement, ña nga xamante ne si ñooy ay féministe nag dañoo décidé woon def marche fesses en l'air, maanaam naka na leen seen ndey juree lañ bëggoon a génnee ci.
Tu neen, tu neen noonu.
Ñoom nag la taxoon ñu bëgg a def loolu noonu sax nag mooy xeex viol yi nga xamante ne si ñu ngi koy def jigéen ñi, ak maltraitance bi nga xamante ne si jigéen ñi ñu ngi koy dund. Ñoom féministes yi loolu métti leen, ñu jug nag ne kànk nag defuñu lu nga xamante ne si c'est tape àll ñëpp naan la ñu def la ñu def. Duñu nag daal di yokk rigueuru loi, ñoom loolee lañ ci jublu faal. Juguñu rek pour def ko noonu de, dañoo cee jublu ngir xeexal jigéen ñi.
Waaw, jigéen ñi noonu nga leen di xeexale yow.
Waaw, effectivement.
Yow da nga cay bokk yow mii.
Déggoo li ma la wax.
Damay laaj ndax da nga cay bokk.
Mais c'est une cause noble, naam nañu koy Naam nañu koy defee, bëgguñu ko, d'accord ñu ko.
Cause noble la.
Parce que Parce que les images restent.
Kay, très bien.
Di nga am tey ji sa njaboot ñu màgg wala leneen ak leneen. Kon nag Jamra sax moom loolu la leen wax effectivement, ne leen cause bu noble ngeen di défendre, mais du nii. Moom nag Mame Matar Gueye Jamra sax nee na nag jëm na woote ñooñee nga xamante ne si nii nag ñoo yor wàllum féministe yooyu, mais nag wuyu wuñ ko. Woote na leen maanaam waxtaan.
Ñu bañ.
D'accorduñ ci. Moom nag nee na nag lii moom li incitation à la débauche la ñoom ñooñee di féministes yi fas yéene def, ba tax moom mu dem porter leen plainte. Loolee tax nag féministes yi daal di jug ëlbatiku yàq ko keteme ba pare wut seeni avocat. Nga ne foo bëgg ñu dem.
Waaw, wut leen seen avocat, wut leen li ngeen war a wut lépp, li ngeen di défendre cause bu noble la, comme ni ko Astou waxee. Waaye nag li ma ci bañ mooy yaramu neen wi dung. Ah, booba mbir dina xew de, ñaaw na daal, kenn rafetlu ko. Leneen li nga xamante ne rafetlu wuñ ko Astou mooy mbirum Abdou Diallo, ab chroniqueur la. Moom ci jëm boppam yëkkati ay kàddu jagleel ko wàllum ethnie. Comme waaso, tëgg, géwël, géer, tooroodo, pël, mais ainsi de suite. Wàllu woowu daal yëkkati ci ay kàddu yoo xamante ne wax dëgg Yàlla jaarul yoon, ba mu tax ñu teg ko loxo, ba daal di ko yóbbu garde à vue. Lan nga ciy wax très rapidement?
Gis nga, li ma ciy wax daal mooy képp ku nga xamante ne si ni micro daf la jege, wala caméra daf la jege. Parce que moom suñu mbokku journaliste la, je pense. C'est un chroniqueur. Képp ku nga xamante ne si wax daf la yomb, wala boo waxee ñëpp dañu lay gis, dafa am yenn yoo xamante ne si du sa cër nga di ko wax. Dafa am yoo xamante ne si ni nag way wuy këpp gaal la ñuy wax, kenn du ko way ci ak tefes.
Tefes boo ko
Réew mi jamono ji boo fi waxee waxum ethnie, indi fi guerre ethnique, fu ñu jëm? Sénégal xajul ci loolu. Sénégal benn bopp lañu mës a ne, catholique, jullit, pël, mankaañ, ñëpp benn la ñu mës a nekk. Kon je pense que ni nag ku ne nag sa waaso nga am, te nag boo bëggee laal nit ki, il dignité am, il faut nga tudd nag la nga xamante ne si mooy xeetam wala ka mu gëm muy sëriñam. Kon nag nañu éviter di wax waxu religion, waxu confrérie wala li nga xamante ne si mooy waxu ethnie ci ay plateau, di ci xuus ba ndox di la toll fii ñu lay jàpp. Parce que xëy na lam ca wax rëy na ba tax ñu daal di koy teg loxo, parce que lii nii nag Dafay indi yeneen daal Fall, dafay jur yu doy waar yoo xamante ne si ni baaxul ci ab dëkk. Vraiment.
Baaxul ci ab dëkk, baaxul ci kër, baaxul ci àll, baaxul fenn. Kon nag nañ ko daal di bàyyi. Te itam xoolaat bu baax a baax ni nga xamante ne noonu la ñuy doxalee ci lu jëm ci wàllum waaso yi, xeet yi. Fii xeet yépp a baax. Yàlla waxul banni tukulóor wala banni joolaa wala banni kii, banni aadama la wax, doomu aadama la wax. Kon ñun ñëpp benn képp lekk kese lañu. Bul jël sa bopp aj ko foo xamante ni keneen ka jàpp nga ni àggu fa.
Moo gën a
Bul ni man géwal laa maa gën géer, bul ni géer laa maa gën géwal. Gars yi théâtre nañ ko, théâtre ti ko, kon jot nañu daal di cee yeewu. Asu, lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon. Bu fekkente ne amuloo ci toftal rek nga daal di tàggatoo, ñu tàggatoo tàggatoo guñ dul tàggatoo.
Effectivement, man daal li may wax rek nag mooy wax bu ku mu yomb moom du musiba nga war a wax, parce que dafa am ñu nga xam ne dañ lay déglu te dañ lay roy. Amaana am na it ñoo xam ne dinañ la déglu, seen xol daal di jug ca la nga xamante ni si moom nga wax ba nag mu jur musiba. Kon nag nañu xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni si mooy communication externe, parce que nag bu dee communication interne nga toog sa biir kër, lu la neex mën nga wax, mais communication externe dafa am solo, parce que nag dafa am ñu nga xamante ni si ñoo ngay ciblé. Kon nag nañ xoolaat bu baax a baax li ñuy wax. Ay ca mbokk yi nag, ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak fidélité bi. Ma di leen nag jox dig daje ba suba incha Allah ci beneen numéro ci li xew Sénégal.
Jërëjëf Astou, ñu jaajëfal la bu baax a baax, kontaan la, kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu, moo xam nga nekk ci biir réew, bitim réew, fu waay mën a nekk di ñu teewlu, ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan jàmm ak salaam, Yàlla def ko ci askanu sunu gaal, def ko ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, waaye itam def ko ci ñi nga xam ni ñoom laa jàkkaar lool di techniciens yi, macha Allah, Kanasatu Debbo ba ci Farma. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàcc waay, waaye itam di leen kontaane. Su baaxee ñoom la, su doxee ñoom la. Te itam lépp Thiès Info la, ñu jaajëfal Thiès Info yëpp rek, jox ñëpp seen wàcc waay. Mbokk yi, jàmm ak salaam googu Yàlla na ko Yàlla def ci ñëpp, def ko ci yow Astou. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sëtu Buur Sine, bàyyi Serigne Saliou Baye Modou, jërë ngeen jëf.